Ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Waaw, tey nag dañ déplacé wu ñëw fii ci Géejawaay, ñëw seet si benn mbër boo xam ne macha Allah, moom tamit mu ngi ci yoonam. Waaw, nekk ci yoonam, ren jot na bëre benn combat, ñu ñëw war a séq ak moom waxtaan. En l'occurrence nag maa ngi jàkkaarloog Cheikh Walo. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, sëñ naa fay naa la bu baax a baax a baax.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Nakay tey?
Sant bu wér a wér.
Avant tout, lan mooy Cheikh Walo wala kan mooy Cheikh Walo?
Cheikh Walo benn Baay Faal la rek. Waaw, nekk benn taalibe. Am ak ñëpp jàmm. Yéene ñëpp jàmm tamit.
Ok.
Waaw.
Waaw, mais nag Cheikh Walo, bu ñuy waxtaan, baat bi dafa war a jóg, ah gars yi mën laa dégg benn instant. Baye Fall la, Baye Fall la, mais Baye Fall bi na yëkkati baat bi ci kaw. Cheikh Walo, ban écurie la nekk?
Cheikh Walo mu nekk école de lutte Alioune Seye.
École de lutte Alioune Seye.
Waaw.
Kon école de lutte Alioune Seye mi ngi existé ba léegi?
Plateau bi moo doon léegi école de lutte Alioune Seye. Waaw. Écurie plateau bi moom moo doon école de lutte Alioune Seye.
Pour man école de lutte Alioune Seye amatul.
Am na, man moom laa bëree nii rek.
Ren sa licence école de lutte Alioune Seye moo ci nekk?
Moo si nekk, moom laa bëree.
D'accord. Cheikh Walo, ban année la Cheikh Walo dugg ci làmb ji commencé bëre?
Cheikh Walo yàggul si làmb ji de.
Ça fait combien de temps?
Ay 2000, 2014 ah.
Ay 2014.
Waaw.
Jàpp 2020, ça fait 6 ans.
Waaw.
Waaw, mais mënoo yëkkati baat bi ci kaw nag, Baye Fall bi ne gain nag, wax ak gars yi lay déglu.
Waaw, 2014 de presque dama si nekkoon rek doon ko fooyee.
Voilà.
Waaw, doon ko fooyee nii bu baax a baax a baax ba Yàlla def li muy def. Waaw, dañ ko doon fooyee 2014. Waaw.
Sa koñ fii nii yàgg naa fay ñëw. Am na ay mbër yoo xam ne macha Allah gars yi ràññee nañ leen, ñu mel ni Laay Dugaar mi ngi fii, ku mel ni Caatu Géej waay fi la nekk, ku ci mel ni Dugaar Pël, yaa ngi may dégg, am na ñeneen ay Lat Joor ñu ngi fii, yaa ngi may dégg Sathior fi la nekk, yaa ngi may dégg, am na beneen mbër, benn waay bu xaw a njool nii, fàtte naa tur wi.
Dëgg la. Liiru.
Liiru, liiru.
Sama grand la.
Anamu?
Mu ngi fi, sama grand la.
Bëreetul?
Non, bëreetul.
Oh, mais sinon léegi lan nga moom ak kii waaye nu mu tuddati, Buur Géwël?
Buur mu ngi fi.
Moom tamit bàyyi na bëre?
Bàyyi na bëre.
Ay ñoom Lees?
Waaw, bàyyi na bëre.
Lees tamit bàyyi na bëre?
Les junior almaami bàyyi na.
Lees instant bi dafa mel ni maa ngi koy gis côté Buun, côté Kër Massar.
Waaw, yëmbal fa la dëkkee léegi.
Ah, dafa toxu?
Fa la toxu, waaw.
D'accord. Disons Cheikh Walo dugg ci làmb ji en 2014. Est-ce que mën nga ma wax say combat mbapat yi nga bëri?
Waaw.
Say jaar-jaar.
Waaw, mbapat moom mbapat naa moom. Waaw, bëri naa mbapat. Man mbapat dama ko doon fowee noonu. Bëre bi daw ma si woon 100%, gëw ma ko woon. Ndax tey jii ñi nga tudd ñi ñoom ñoo tax ma bëgg bëre. Ay Mor Seck RFI. Numéro 2 bu école de lutte Balla Gaye, ay Akon. Galas. Maa ngi koy nuyu, sama turandoo Cheikh bu Waalo. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Rawatina nag mooy liiru moom ngay wax, ay Baye Fall. Ñoom ñoo ma tax a bëgg bëri. Waaw, dama leen daan topp, nekk nag tout temps sopp. Waaw, loolu ma tax a dugg.
Léegi Cheikh Walo bi fan la jógee? Cheikh bu Waalo nga tuddee sa bopp?
Man Cheikh laa tudd, doon Waalo Waalo. Léegi nag suñu koñ bi dafa amoon ñetti Seex. Xaw ma ñeent. Buur géwal Seex la tudd. Man ma tudd Seex. Am keneen ku tudd Seex Konte. Léegi nag ku nekk nag ñu lay dàqantele sa tur ak sa li nga doon.
Ok.
Buur géwal ñu naan ko buur, man nag ñu naan ma Seex Waalo Waalo. Loolu indi Waalo Waalo bi. Waalo Waalo laa tamit si ndey si baay. Maa ngi nuyu nag waa Waalo ñépp, di leen sant, di leen gërëm. Gis naa nag ñu may taxawoo, waaw.
Kon daal da nga tudd Cheikh di Waalo Waalo, moo tax gars yi ne Cheikh Walo.
Waaw, noonu la demee nag, waaw.
D'accord. Cheikh dugg ci làmb ji, commencé mbapat 2014 ba ban année nga dugg ci arène bi?
Man maa ngi bëree le 10 février, sama premier combat.
Ban année?
Modou Anta Baye Mandione.
Baye Mandione Modou Anta.
Si laa bëre.
Sa premier combat?
Si laa bëre, waaw. Thialis moo ko tëggoon sama.
Pape Thialis Faye.
Pape Thialis sama papa la, sama nijaay la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, boobu mooy sama premier combat rek.
Nga bëre ko Thiès?
Ma bëre ko Thiès, Yàlla may ma si ndam.
Ah, nga bëre daan.
Waaw, maa daan.
Ki nga daan nu mu tudd?
Yetu Kel numéro 2.
Yatu Kel.
Waaw.
Moom nga bëreel fële Thiès daan ko.
Daan ko, waaw.
Man fi may dellu si rek mooy ci bi ngay mbapat. Ñan nga fi jot a bëreel ñoo xam ne gars yi ràññee nañ leen tey?
Waaw, ñu ma bëreel bëri na de. Ay Modou Lo bëri nañu.
Nekk biir Père Ndiaga Sarr, bëre naa tamit ñu bëree bëri bëri bëri.
Comme ñan?
Ah, jarul tudd, ñoo ñëpp léegi samay gars yi lañ. Te dañoo am cër tamit.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Day xaw a jafe pour nga tudd leen.
Day xaw a jafe pour nga tudd ko.
Ok.
Noonu la demee nag, waaye ñëpp rek bëri naa ak ñoom.
Bëre nga fi daal.
Bëri naa moom mbapat, muy fii ak muy Louga ak muy lu munti doon, ba dem naa, génn naa bëri.
Ah, da nga daan génn fii nii di dem ba ay Louga di bëri ji ay mbapat.
Waaw, dem ba Louga di bëri ji mbapat. Waaw, ay Thiéry bëgg naa leen bu baax a baax, ñoom Pape Gueye, ñoom Seer. Waaw, bëgg naa leen. Boobu man ak Elton Junior, suñ Caam ñoo doon ànd di dem.
Elton Junior.
Elton Junior.
Serigne Thiam bi nekk école de Balla Gaye.
École de lutte Balla Gaye moo fa njëkk a yóbbu mbapat tournoi, ma dem di bëri, waaw.
Am na loo fa jëlee?
Waaw, dama doon demi final laa doon pété, fi mu njëkk a dem demi final laa pété, waaw.
Nga njëkk a dem mbapat, demi final nga ñàkkee.
Demi final la ñàkkee.
Ngay dem ci àll bi di mbapat. Mbapatu àll bi ak mbapatu town, est-ce que am na différence? Bu amee différence, lan mooy différence bi?
Am na différence bu baax a baax a baax, ndax àll bi dañuy ñoom loolu noonu mbapat boobu dañ ko gëm ba pare fonk ko. Fii nag dañoo jël ay affaire de banditisme. Non, non, balaa ngaa xam mbapat dëgg nga génn. Boo bëggee mbapat génnal nga dem si àll bi, ndax fii nii tey ji da ngay bëree sax sa xel du dal wala.
Ah oui, xam naa ci dara.
Da ngay bëree sa xel du dal. Ñii génne fee jam ak ñii xeer ak ñii lii ak lii. Fee ñoom kaf lañ ko jàppee ak fo. Waaw, ku bëgg mbapat nag dëgg da ngay génn Dakar.
Dem ci àll bi.
Dem si àll bi boo bëggee dara.
Boo bëggee am dara foog nga dem ci àll bi.
Waaw.
D'accord, léegi dañuy dellu si waat. Cheikh Waalo, nga bëre sa premier combat. Lors du combat Baye Mandione, Modou Anta, Pape Thialis Faye tegoon ko. Nga bëre fa daan yatu kel. Mais da nga fa jógee def année blanche.
Waaw, dama jóge foofu toog def année balance, bëreewuma.
Baat bi ci kaw tuuti.
Waaw, bëreewuma, def année balance. Du coobale nag ñàkk bëgg bañ a bëre. Bëgg nañu, dañoo gisul woon nag ñu mën a tëggal pour ñu bëre. Waaw.
Bëggoon nga bëre mais da nga gis loon promoteur.
Gisuma ko woon. Ñu ko gisoon dem bëre, ñun ay ndaw lañu. Ay ndaw lañu, mënoo di xëy di entraîner, bàyyi sa lépp ndax bëre. Ci sa xamala di entraîner di toog bu doon sa sago chaque dimanche, chaque samedi nga bëre.
Bu sañoon daal chaque samedi, chaque dimanche nga dem bëri ji.
Waaw, loolu lañ fi am, amuñu leneen.
Ok.
Waaw.
Mais nag moom booy entraîné di entraîné gisoo combat aussi beneen problème la.
Waaw, loolu noonu la demee, moo tax sama combat bi paase looloo ma si gën a metti.
Waaw, ren nag saison bi ubbi, début de saison bi nga am combat.
Waaw, noonu la demee ndax parce que combat bi bañ ma ko waxee sax yàggoon na, muy dem ak di yàqu di waaw di fomm ak di man jàpp ma ñu woon sax dinaa bëre. Waaw, combat bi looloo ma si gën a sonal tamit.
Ren le 1er février, lors du combat Rëm Lastander, stade municipal de Bargny, nga am combat.
Waaw, man ak Diop numéro 2.
Waaw.
Waaw.
Nga dem bëri ñàkk combat bi.
Ñàkk combat bi daa doon li gën rek, daa doon li gën, ndax dama doon daan mu daan ma, sant Yàlla bu wér a wér.
Da nga daan bëri di daan.
Waaw.
Kon boo bëree daanu da nga ciy sant Yàlla.
Damay sant Yàlla bu wér. Nit ku ne bu doon yow yaay may kenn du ñàkk. Waaw.
Ça c'est clair.
Man dama gëm Yàlla, dama gëm Yàlla, doon taalibe. Lu ñëw rek Yàlla la. Waaw.
Loolu nga jàpp.
Lu ñëw Yàlla la. Bu doon doomu aadama ak doomu aadama rek, kon moom dina jéem a xool ni muy texe wala ni muy te doomu aadama mënul ni dara.
Waaw, mais après combat bi est-ce que tamit contacté wuñ la pour beneen combat?
Waaw, ba mu jógee si combat bi, yow ñëw nga fi seet si nga ma, gis nga ma, xam nga ni man damaa feebar. Waaw wala déet? Ñëw nga ma, gis nga ma, xam ne man damaa man bëree naa xëy suba génn dem ba ma am une 3 jours xaw ma une semaine ci laay soog a dugaat fii. Ba nga ñëwee fii nga ma fi soog a fekk. Waaw, wax nañ may combat, samay nit ak samay staff, samay mbokk ni ma bul bëre, te waxi kilifa moom waaw rek la sant. Léegi li war ñun ñu ngi koy def, bu ñu waree bëre rek dinañ bëre. Incha allah.
Boo leen waree bëriwaat rek di ngeen bëriwaat.
Incha allah.
Waaw, mais après combat bi est-ce que découragé woo?
Waaw, découragé naa moom, découragé naa, ndax làmb jooju dafa am lu ma won si àdduna lu bëree bëri bëri, daf ma defar xam bu baax li naan mbër ma daanul ñëw, waaye mbër mi léegi mooy ñëw.
Maanaam prochain combat mbër mi mooy ñëw.
Mbër mi mooy ñëw.
Maanaam dafa am loo xam ne moom nga négligé woon.
Waaw, bu bépp côté bépp, looloo ma gaañ, looloo ma sonal.
Loolu la sonal ci combat bi.
Waaw, xam nga mënoo bëree ba pare naan da nga wëri mystique.
Non, non, non.
Def naa mystique avant combat la.
Avant combat.
Wala déet. Dama bëri ba pare di nekkaat sama bopp te ñi ma jege, waaw, xam nañ bu baax a baax la ma daal. Maa ngi nuyu tamit Gakou 2.
Gakou de kii.
Sama yaay, waa Ibou Seck, ndax moom ba mu méttee dama ko gis, moom xam na lépp te dama découragé woon, moom moo ma gën a soutenir, waaw, delloo si ma ñëwaat.
Delloo si waat la.
Waaw, sama mag jaagar jaagar. Bëgg naa ko moom tamit bu baax a baax.
Jaagar mu ngi fi.
Mu ngi fi, ko kenn la si man. Waaw, moom bu neexee bu méttee yëpp muy Cheikh Waalo ak Big Mo. Ramdan, bëgg naa leen ñoom, waaw.